Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw.
Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Gars yi, inditi nañu beneen histoire comme ni ngeen ko gisee ci image bi. Histoire bi tey day wax ci benn xale bu góor bi nga xamante ni moom daal jàppoon na ni àddunaam doxaan xale yi jigéen ñi kase la, def lu leen neex ba pare bàyyi leen dem yoonam. Loolu nag taxoon mu defoon ko benn xale bu jigéen bi nga xamante ni li ko nar a dal après dina metti lool, ndax ni ngeen koy gisee ci image bi, góor la waaye biir bi dafa ngande lool comme jigéen bu ëmb. Foofu nag laay yam, duma leen expliquer histoire bi te commencé gul. Waaw, boo leen bëggee nag xam exactement, gars yi, suivre leen histoire bu baax, ndax histoire bi boo leen ko seetaanee ba pare, jigéen ñi daan ci jële jàngat bu bari bari bari, waaye tamit góor ñi kenn du leen raw, parce que ñoom ñoo si gën a jàng ba pare tamit dina tax duñu def erreur. Loolu nag moo tax ma leen di ñaan, muy góor ak di jigéen, boo demee ba dal tey ci histoire bi, xamal ngi am nga chance, bokk nga ci ñu ëpp chance ba nga dalee ci histoire bi, ndax tey daa ci mën a jëlee jàngat boo xam dina tax doo def erreur. Histoire bi nag, balaa ñu koy commencer, comme d'habitude ñu ngi koy defee ci chaque vidéo, ma leen di fàttali concours bi pour ngeen am ci enveloppe yi. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi. Boo leen paree, ngeen aimé vidéo bi, partager ko ak seen ay xarit wala ngeen partager ko ci ay groupe WhatsApp. Boo leen paree loolu, ngeen dugg ci commentaire yi, defal ñu fa ay cœur yu rouge yu bari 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 bari. Loolu nag buñ ko defee ba pare, dina tax ñu mën a bokk ci ñi niy tirage. Alors gars yi, ñu dem ci sunu histoire bu tay bi. Sunu histoire bu tay nag, dañuy ñëw wax ci Kader. Kader nekkoon benn xale bu góor bu rafet, njool, waaye boo woon loolu. Moom nag ci dëkk bi la daan nekk di doxaan ci xale yu jigéen ñi. Moom daal loolu rek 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 la nekkee woon ci dëkk bi, di doxaan xale yu jigéen ñi, di nekk ak ñoom, di leen bàyyi, di jël keneen, di nekk ak moom, di ko bàyyi. En tout cas moom mënul nekk ak jigéen plus de 2 semaines. Moom daal lenn la mën mooy ñëw waxtaan ak yow, doxaan la, nga nangu, mu nekk ak yow ba quelque temps, mu jël la, def la lum lay def, après bàyyi la, dem xooli keneen. Waaye nag loolu yëpp lenn moo ko mayoon mooy rafetaayam. Ba pare jigéenu koñ bi ñoom ñëpp a ko bëggoon, ñoom ñëpp a ko daan topp, ñoom ñëpp. Même bu ñu xamee ni Kader mii fidelul, day nekk ak ñoom di leen bàyyi di dem si ñeneen, ñoom lijjantiwuñu loolu. Ñoom Kader doxaan leen ba nekk ak ñoom, fierté la si ñoom. Loolu nag moo taxoon Kader di continuer di def lu muy def. Waaye tamit li gënoon a tax Kader nit ñi topp ko, daf fekk ni Kader yaayam dafa doonoon jigéen ju baax, jigéen ju ñëpp bëggoon, jigéen joo xamante ni dafa teel a ñàkk ci këram, waaye mu yar ki nga xamante ni mooy doomam ji di Kader, yar ko yar bu baax. Yaayam boobu nag mi ngi tuddoon Awa. Awa nit ñi bëggoon ko lool. Loolu moo gënoon tax sax Kader, boo leen xoolee, jigéen ñi am benn affection bi si moom. Kader nag di dundu di dundu, waaye kii di Awa moom dafa amoon benn xale bu jigéen bi nga xamante ni moo dëkkoon foofu ci koñ bi. Moom nag xale boobu rek la bëggoon kii di doomam bi takk ko. Xale boobu nag mi ngi tuddoon Amina. Amina doonoon jigéen ju baax, jigéen ju yaru. Bien vrai que seen famille ay pauvre lañu, waaye Amina doonoon na ku yaru, ku jullite. Ba pare teg ci moom dafa daan jàppale Awa ci marché bi. Heure bu ko gisee mu yere lu diis, day ñëw jàppale ko, wala bu ko fekkee ci marché bi muy jaay, day ñëw jàppale ko. Loolu nag mu demoon ba jàppee Awa comme yaayam. Awa nag si la xamee ni moom bu doomam ji ni takkee Amina, dina am goro bu baax. Loolu nag moo taxoon mu daan waxtaan ak doomam ju góor ji, di naan ko na def tout ba takk Amina, ñoom ñaar ñu sëy. Loolu nag dem Kader commencé di waxtaan ak Amina, ñoom ñaar ñu daan nekk di nekk di nekk ba benn jour Ñu def loo xamante ni moo nar a indi lu yéeme sax. Yàggul dara, quelques mois après, kii di Amina si la commencé di sentir, di commencé di wàccu, waaye tamit di am ay retard règle. Loolu nag taxoon mu toog quelques mois après si la soogaam découvrir que ni dafa toll si diggante, maanaam kii di Kader mooy papay doomam. Loolu nag choqué woon ko lool, na xamatoon nan la war a def ba wax ko, bu ko nit ñi gisee lan lañ ko war a wax. Waaye tamit rusoon lool. Awa yaayu Kader xamul nan la koy waxee. Si guddi soosu nag si la doxee nànk dem fi nga xamante ni foofu la Kader nekk di foo ak ay xaritam. Si la ñëwee nànk woo Kader ni ko dama la soxla. Kader ba mu ñëwee, kii di Amina commencé di waxtaan ak moom. Mu ni ko Kader, dama la soxla woon, te lenn rek laa la bëggoon wax, mooy que instant bi dama toll si diggante, te xale bi yow yaay papaam. Loolu nag naqadi Kader rek, si la ko commencé yuuxu nanka kan man duma sa papay doom laa la wax, yow taxawaalu kan nga, danga dem keneen biiral la, nga ñëw fii nii di ma sonal naan man maay sa papay doom. Yow xam nga man maay kan? Yow man si dëkk bi nit ñi ñun ma respecté, nga ñëw fii naan man maa jur sa doom, yow mi nga xamante ni tekki woo dara, doo tus. Wax yooyu metti ki nga xamante ni mooy Amina, te du Amina kese sax, képp ki nga xamante ni jigéen nga ñu wax la loolu, loolu dina bënn sa xol bi, dootoo xamante sax looy def. Ba mu paree nag si la ñi nga xamante ne ñoo taxawoon foofu di setaan commencé tiit, ku nekk di xoolante, nit ñi di am li ñuy wax ci suuf. Waaye Amina si la rusee lool, waaye sukk. Instant boobu mi ngi mel ni àdduna lañu jël tekk ci kawam, mënatul siggi xool kenn. Waaye ki nga xamante ni mooy Awa di yaayu Kader, moom nag mbir bi metti woon ko loolu sax. Waaye ci ëllëg si kii di Amina danga koy xool xam ni sonn na, ndax jooy yi mu jooy taxoon na bët yi xonk coy coy coy, ba boo ko gisee sax danga koy yërëm. Depuis ba ki nga xamante ni mooy Kader waxee ni ko jurul doom ji, loolu metti na ko lool, te moom leer na ni ko musul sëy beneen góor. Kii nag di Awa moom si lay toog di ñaan, di ñaan, di ñaan, ndax lii nga xamante ni dal na Amina metti na lool. Waaye mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ko bu baax a baax a baax, waaye tamit sàmm ko moom ak doomam, ndax moom depuis le début moom dafa jàpp ki nga xamante ni mooy Amina def ko comme doomam, daawu ko dóor, daawu ko def dara. Waaye Amina nag jour boobu si lendemain bi si la décidé dem fi nga xamante ni mooy kër papam ak yaayam pour wax leen ko. Waaye bi mu àggee rek dafa dem wax leen ko, papa ji commencé di dal ci kawam, di ko yuuxu. Moo papam ak yaayam wax nañ ko nag lu nekk, dal ci kawam, traité que de lépp loo xamante ni nit ñi, parce que instant boobu seen xol dafa tàngoon tellement, ndax yaakaaruñu woon ni seen doom dina dem jële feneen ëmb ba pare ñëwaat ci kër gi naan daf leen koy wax. Papa ji si la ko dàqee kër gi mu génn, waaye ñu jël ay bagaasam lépp sànnil ko ko ci suuf. Noonu nag la Awa nekkee ci mbedd bi, waaye wéetoon lool. Waa mbedd bi ñu koy romb di ko xool, ñii di ko tooñ, waaye Awa nekk ci mbedd bi moom kase kase kase, wéetoon. Waaye ki nga xam ne nag mooy Awa di yaayu Kader, ba mu yëgee loolu ci la waxee ma Amina ni ko ñëwal sama kër, duma nangu nit ñi di la toroxal, di la teg ci mbedd bi. Yow boo amul foo dem, ñëwal fii ci kër gi, fii sa kër la. Noonu nag la ko indee, waaye di ko toggal, di ko jox mi lekk, Awa di lekk, nekk foofu. Waaye kii di Kader, ba mu yëgee que ni Awa mi ngi seen kër, yaayam moo ko hébergé, si la mere. Waaye si la ñëw yere benn jaasi rek taxaw. Yaay ji ñëw taxaw si bunt bi ni ko Kader lan la rek. Kader ni ko loolu sama yoon nekku si laa wax, ani Amina, wax ko mu génn kër gi, gis nga bu génnul kër gi dama koy rey rek. Yaay ji tiit, commencé ni day jàpp doomam bi naan ko Kader bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def, seytaane dafa bëri doole, bàyyil xale bi. Waaye moment boobu Amina mi ngi tiit, xamul sax lan la war a def instant boobu. Waaye Kader ni moom daal diit foowul, na Amina génn kër gi wala mu rey ko.
Noonu nag la ko yaay ji teewee naan ko: "Sama doom, defal nànk, defal nànk." Waaye Kader si la waatee waat bi nga xamante ni gis nga day toog 2 minutes, bu fekkee Amina mi ngi si kër gi, day jël lii di jaasi bi rey ko, moom ak doomam bi mu jur. Loolu nag bam ko waxee, si la Amina nag xamee ni Kader mi foowul, si la dajalee ay bagaasam yépp rek daw génn kër gi. Noonu nag la dawee, waaye di romb fi nga xamante ni mooy si dëkk bi, waaye nga gis waa dëkk bi di ko ree, ñii di ko kukkali, ñenn ñi naan jigéen bu mën taxawaalu du am lu baax, lii rek lay am, góor bi nga xamante ni da koy foowee ba pare di ko dàq. Noonu nag la Amina dawee, waaye ba mu tourné ba gis ki nga xamante ni mooy Kader ak jaaseem bi, foofu nag la waatee waat dëgg, ñaanal ka nag. Foofu nag, foofu gaa yi, foofu noonu la lépp di démarrer, ndax kii di Amina, ëmb bi mu ëmb ak fi nga xamante ni toll na fa, maanaam xol bi tàng na tàng boo xamante ni ndax dañ ko yàgg humilier, te kii di Kader lépp moo ko def. Waaye si la ko ñaanalee ni ko: "Gis nga yow, Yàlla dinañu àtte li nga ma def yëpp depuis ba nu xamante ba léegi ak tey jii nii ni nga ma dàqee nii, toroxal ma, Yàlla dina la wan boppam." Noonu nag la kii di Amina demee yoonam, waaye bàyyi ko noonu. Mu ni ko nag: "Lépp loo gis, xamal ni man." Loolu nag waa dëkk bi ñëpp tiit, parce que li Amina wax xam na bu baax, ndax Amina bokk na ci famille boo xamante ni mën nañu mystique. Loolu nag waa dëkk gi ñoo ko xam, waaye kii di Kader moom xamul loolu. Yaay Kader xam na mbir bi, xam na bu baax li nga xamante ni loolu la Amina wax, te xam na ni du yàgg kon dina am lu dal doomam. Si lay demee di jàppale naan doom ji: "Ngir Yàlla yeneent bi, demal nga baalu ko. Kii lim la wax, bu ko jàppee ay foo, lim la wax lu leer la rek." Si la Kader commencé reetaan di xaqataay, moom yoonam nekkul si li nga xamante ni loolu la Amina wax. Moom daal jàpp na ni moom li mu def loolu mooy li gën. Waaye Amina nag si la continuer yoonam, dem fi nga xamante ni mooy kër maamam. Comme que papa mag yaayam dàq nañ ko, mënatu fa dem, mu dem si kër maamam. Maamam moo ko téye, accueillir ko, waaye di ko toppatoo. Noonu nag la kii di Amina demee tëdd fi nga xamante ni foofu la ko maam ji jox pour mu fanaan fo. Waaye nag Amina moom nag kontaanu lool si li ko maam ji accueillir, ndax instant bi amatul fenn fi nga xamante ni foofu noonu la war a dem. Waaye tamit waa dëkk ba di waxtaanee li nga xamante ni loolu jotoon na xew si jour boobu, mooy Amina li nga xamante ni loolu la wax kii di Kader, ni ko Yàlla laa lay bàyyeel, waaye aussi tegal ko si ni ko lépp loo gis xamal ni man la. Loolu nag doonoon lu yéeme lool. Waaye kii di Kader nag continuer di dund dundam, nekk ak ay xaritam, di foo, di ree, di def lu ne. Waaye benn guddi dafa toog si néegam rek, mettitu biir commencé di ko sonal. Waaye si la jàpp ni peut-être li mu reeree loolu moo taxoon biir bi commencé di ko sonal noonu di metti. Waaye noonu nag la waxee ni: "Ah, garaawul, bàyyi rek, naan naan ndox, bu ma naanee ndox après dina dañ." Waaye noonu la xëyee, waaye bu demee si ay xaritam gis ni biiram bi mi ngi commencé yokk. Waaye mu jàppee ko ay kaf, nekk ak ay xaritam naan leen: "Man de, xool leen temps yi sama biir bi ni mu rëyee, maa ngi mel ni kii naan sàngara." Noonu nag la nekkee, jàppee ko ay kaf, waaye ni muy gën di yeewu, biir bi di gën di yokk. Benn jour mu yeewu, biir bi ngande ngande bi nga xamante ni ku ko gis danaan kii dafa ëmb, ndax tellement biiram ngande na ba gën a ngande sax jigéen ñi ëmb ñi. Waaye jigéen yi nga xamante ni ñoom la daan doxaan, ban ko gisee ñooñ ñëpp si lañ commencé tiit, waaye aussi jéppi woon ko lool, commencé nag di waxtaanee mbir bi naan: "Xool leen Kader léegi de, moom mi ngi yore biir comme jigéen, léegi kenn xamul lan lay ndiru." Waaye si ëllëg si Kader si la demee fi nga xamante ni foofu la benn paaw fajkat nekk si dëkk bi, waaye jox ko biiram pour mu xoolal ko lan la exactement. Paa bi nag bi mu xoolee biir bi, si la jëlee ay xob ak ay reen defaral ko ko, waaye jox ko, jàpp ni loolu dina ko dindi. Waaye Kader ba mu ko naanee rek si la biir bi commencé gën a metti. Loolu nag gën ko tiital.
Bi ni ko carrément man mënuma la faj. Noonu nag la ñibbee, waaye yaayam aussi tristoon lool, di ko xool waaye di jooy. Kader bu génnee, waa mbedd bi dañ koy tooñ. Kader yëre yi muy sol dootu ko jot ndax biir bu rëy. Noonu nag la daan demee, waa koñ bi fu mu romb ñu koy kukkali, di ko tooñ naan góor bu ëmb fan la am, loolu fan la mësa am rek ci àdduna. Kader nag guddi yi dafa daan metti ci moom lool ndax da daan waccu. Kader da daan def lu nekk, bu tëddee pour mu nelaw problème lay doon, day nekk di xalaat, bopp bi di tourner, waaye biir bi di gën a yokk, ba pare tamit di metti metti yi nga xamante ni képp ku mu daloon da ngay jàpp ni da ngay dee. Kader noonu la continuer, waaye yaayam aussi jàppale woon ko bu baax a baax a baax, bàyyiwu ko benn yoon. Nekkatul jigéen bi nga xamante ni day tëdd di nelaw ndax day topp doomam, heure bu soxlaa dara mu ñëw defal ko ko, ndax instant boobu kii di Kader sonnoon na lool. Guddeem yi dafa daan niroog ay guddi yi nga xamante ni metti woon na lool, ndax biiram guddi la daan bañ, da daan metti metti yi nga xamante ni fa lay nekk nag di yuuxu ba ñi nga xamante ni sax ñoom la dëkkal daawuñu mën a nelaw bu baax. Loolu nag daan na tax village bi gars yi dañ daan toog di waxtaanee yuuxu yi nga xamante ni yooyu la Kader di yuuxu, waaye aussi li nga xamante ni loolu la ko Amina wax, ñu ni nag peut-être loolu moo ko topp. Noonu nag la yaay ji nekkee di ñaan, di ñaan, di ñaan pour ki nga xamante ni mooy Kader biiram bi mën a daj. Waaye Kader ba léegi chaque guddi même chose, day wañaaru, day génn néeg bi, wundeelu, def lu nekk, parce que moom jàpp na ni li muy def yooyu mooy dindi li nga xamante ni mooy biir bi, waaye xamul que ni lii lu raw loolu moo ko nar a dindi. Noonu nag lay taxawee ci seetu bi, waaye di xool boppam, waaye bu gisee xam ni léegi changé na, nekkatul Kader bi nga xamante ni dafa rafetoon ba ñëpp di ko xool bëgg ko. Xam na ni léegi Kader boobu existé tul, léegi jeex na tàkk, waaye biir rek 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 la dese. Noonu nag la toogee ba benn jour, waaye ay fajar ci la Kader biir bi commencé metti encore, muy yuuxu yuuxu yi nga xamante ni yaay ji ñëw commencé di waxtaan ak moom ni ko: "Kader, ngir Yàlla ak yeneen bi, mosoon naa la ko wax, ma ni la Kader, lii te la Amina wax du waxi neen, bu ko jàppee à la légère, bul yaakaar ni kii da ko wax noonu rek." Mu ni ko: "Gis nga wax boobu noonu tam la wax, doon na wax boo xamante ni metti na lool, parce que ñun xam nañu famille wam." Mu ni ko nag: "Lenn laa lay ñaan mooy nga dem baalu ko àq." Waaye nag Kader moom dégluwul yaayam. Moment boobu nag si la toogee Kader, yaayam di ko wax ni ko: "Li ma la wax nii bu ko musa fàtte, lenn rek moo ko mën a dindi mooy nga dem fi nga xamante ni mooy si Amina fi mu ne, nga baalu ko, bu dul loolu daa sonn." Waaye Kader doonoon nit ku wowle, doonoon koo xamante ni dëgëroon na bopp ni moom demul. Waaye yaay ji si la takkee lii di dàllam, préparé jubali fi nga xamante ni foofu la Amina nekk. Si la demee laajte laajte ba nu wax ko ni Amina mi ngi si kër maamam. Si la demee fekk ko fa. Waaye ba mu demee rek ba dugg, si la gisee maamu Amina mi ngi toog di toggal Amina li mu lekk, ndax temps yooyu maam ji nag mi ngi ko daan toppatoo bu baax a baax, bàyyiwu ko benn yoon. Noonu nag la kii di yaayu Kader dugg see, Awa, gis Amina toog si wetu safara bi, waaye mu daw ba si moom, jàpp ay loxoom, commencé jooy. Si la ko commencé baalu, commencé di wax ni ko: "Lenn rek laa bëgg mooy nga dellu si kër gi te nga baal ki nga xamante ni mooy sama doom, ndax instant bii nii yërëm naa ko lool, biir bi mi ngi ngande rek chaque jour di dem te mënul fexe ba wàññeeku." Mu ni ko nag: "Lenn rek laa bëgg mooy nga baal ko, xool ma si rek, man mi nga xamante ni maay sa yaay." Di ko ñaan, di ko saraxu, di ko saraxu. Waaye Amina doonoon jigéen ju baax a baax a baax ba ñëpp xam ko. Waaye jour boobu nag nanguwul. Franchement, jour boobu li ko mère bi wax, dafa ni carrément du man maa koy ñëw rek baal. Mu ni ko lenn laa leen di jox benn condition: gis nga, bu Kader bëggee ma baal ko, na taxaw si digg dëkk bi, si digg dëkk bi ñëpp génn, mu d'accord que ni moom moo jur sama doom ji nii ma ëmb, ba pare aussi mu baalu ma àq. Mu ni ko ñaar yooyu noonu, bis bu ko defee daan ko baal.
Mais bu fekkee loolu moom d'accordul, parewul pour def ko, naka leer ni biiram boobu dina gën a ngande te fi muy mujjee du baax si moom. Loolu nag la wax ki nga xamante ni mooy yaayu Kader. Waaye yaayu Kader aussi xamoon na ni doomam ak rëy bi mu rëy, pour mu def loolu dina jafe, ndax nanguwul rek pour ñëw kër ñoom Amina pour wax ko ni ko baal ma. Léegi nga bëgg ko wax mu taxaw si digg mbooloo mi, si digg dëkk bi, baalu la foofu ba pare xamal ni ñëpp moom moo jur xale bi, ba pare pare na pour yar ko. Loolu nag doonoon lu yéeme. Waaye yaayu Kader si la waxee ni ko waaw, maa ngi dem ñibbi, bu ma demee dinaa ko wax Kader. Noonu nag la yaay ji ñibbee, waaye dox nànk delluwaat si dëkk bi. Waaye ba mu agsee si la commencé gis Kader sonnoon lool, mi ngi nekk fi mu toog, mi ngi ñaq, munul tëdd, munul toog, munul taxaw. Instant bi xamatul sax lan lay def, waaye ñaq tooy xepp, changé, ñuul kukk. Si la ko yaay ji woowee ni ko Kader, instant bi dem naa si kër ñoom Amina. Waaye yaay ji li muy wax yépp buggul wax condition bi Amina joxe, ndax xam na ni bu ko waxee Kader dina bañ. Mais mu koy nax naxal, di ko nax naxal, di ko expliquer, di ko expliquer, ba si fin bi mu ni ko instant bi nag benn condition la la Amina tegal, mooy nga taxaw si digg mbooloo bi, nga d'accord que ni yow yaa jur xale bi. Boo paree nag nga baalu ko àq rek. Si la Kader xippee bëtam, moom nga xamante ni dafa wowle, dafa dëgër bopp, ni ko lan? Defuma ko, defuma loolu laa wax, loolu noonu si boppam laa deful li ngeen di wax noonu. Mu ne ko Amina moo xam, man naa dee, naa dee sax, na sama biir bi ngande léegi ba ma dee, waaye loolu duma ko mës a def. Noonu nag la décidé wax loolu. Waaye yaa ji si la désespéré nag vraiment, instant bi xamatul sax lan lay wax. Moom doomam la bëgg jàppale, mais doomam bi bëggul jàppale boppam. Noonu nag la yaay ji nekkee di jooy jooy yu méttee métti métti ba ku ko xool da koy yërëm. Noonu nag la kii di Kader continuer di dund ak biiram boobu. Waaye comme d'habitude, chaque jour si guddi Kader dina dund loo xamante ni mook dee ñoo yem. Dee sax man dama naan dee moo koy gënal, parce que Kader day sonn tellement, biiram bi heure bu yeewoo biir bi day ngande, heure bu yeewoo biir bi day ngande, heure bi tëdd biir bi day metti, di jam, di def lu ne. Waaye mbir mi garaawoon lool. Waaye Kader mënul fexe ba wax kii di Amina ne ko jéggal ba pare d'accord que ni moom moo jur xale bi si kanamu ñëpp. Noonu nag la continuer di dund loolu, di dund lu metti loolu. Waaye yaay ji aussi loolu metti woon ko lool, ndax tamit di gis sa doom muy souffrir te mënoo si dara dara dara, loolu dafa metti. Benn jour la Kader nag doon doxantu si mbedd bi, waaye si la sukkee commencé yuuxu ay guddi, ndax biir bi heure boobu day metti. Ba mu commencé yuuxu nag, benn paa bi nga xamante ni fajkat la woon aussi, moo nekkoon si koñ ba, paa bi jege si ko, si la commencé di waxtaan ak moom. Mu ni ka nag yow, ñun ñëpp jéem nañ la faj, waaye li la war a faj yow loolu nekkul si ñun. Mu ni ko gis nga ki nga tooñ, gis nga lim la waxoon jour bi muy dem, kooku noonu wax boobu waroo ko fàtte, da nga war a dem si moom nga baalu ko. Mu ni ko nag yow da nga di xale rek, waaye ku jigéen kooku noonu Amina boobu noonu, ay mbokkam ni mu mel, boo leen xamoon yow kooku doo mës a dugg si moom. Mu ni ko nag instant bi duma la wax dara, dama lay bàyyeeg sa xel, boo fa waree dem daa fa dem, boo fa warul dem tamit nga toog. Noonu nag la kii di Kader demee ñibbi. Waaye si la toogee aussi xalaat li ko paa bi wax bu baax a baax a baax, si la xam ne tamit àdduna des fois da ngay bàyyi lépp jàll. Am na yenn yoo xam ne jarul rëy, jarul jaay doole. Lépp li nga xamante ni def nga ko te normalul, war nga dem baalu ji àq, lépp delluwaat normal. Noonu nag la décidé dem fi nga xamante ni mooy si digg dëkk bi pour baalu àq Amina. Waaye yaa ji kontaanoon lool, commencé nag jooy, mu ni enfin sama doom bi nangu na, nangu na dem baalu àq pour lii yëpp mën a dañ. Si lendemain bi suba teel mu décidé dem fi nga xamante ni mooy si garab bi, garab bu gën a mag si dëkk bi, fi ñëpp di daje, ñëpp ñëw taxaw. Waaye si la taxawee décidé ni carrément moom d'accord na, moom moo jur xale bi nga xamante ni Amina moom la ëmb. Waaye aussi mi ngi jéggalu Amina ba pare, pare na pour jël xale bi dundal ko, nekk ak moom. Loolu nag bi mu ko waxee waa dëkk bi yëpp dégg ko, mais bi mu koy wax Boobu Amina nekku fa. Amina mi ngi woon ci kër maamam, waaye ci saa si Amina fi mu toog mu am li mu yëg, am na li mu yëg, waaye dafa toog rek, maamam teeku bu baax a baax a baax, waxtaan ak moom, dalal ko. Waaye nag Amina ci saa si lañ ko wax ni ko Kader taxaw na fi nga xamante ni mooy ci dëkk bi, waaye d'accord que ni moom moo jur xale bi, ba pare baalu na la àq. Waaye kii di Amina nag mi ngi naan leen: ah, mbir mi de pour mu dañ dëgg, foog mu taxaw sama kanam man wax ma ko, ndax man xamuma ba xam xolam la ko waxee, ba xam li mu wax nii lu sincère la ci moom wala. Moment boobu nag kii di yaayu Kader mi ngi bégoon loolu, kontaan ba commencé di jooy, ndax lan? Kader lin ko waxoon mu def ko, def na ko. Léegi biiram bi dina mën a dañ pour mu mën a nekk ci jàmm. Waaye lu waa dëkk bi xamul woon mooy que mbir bi pour mu jàpp dëgg dëgg dëgg, il faut Kader taxaw ci kanamu ki nga xamante ni mooy Amina, mu wax ko lim koy wax pour ñu mën a dindi liggéey bi nu def ci moom. Noonu nag la Kader delloo, waaye ba mu tëddee nelaw jour boobu, yaakaar que ni biiram bi dina wàññeeku, waaye dafa yeewu, biiram bi continuer di gën a ngande. Kader gën a sonn encore, sonn bi mu daan sonn, léegi sonn bi dafa gën a yokk. Yaa ji aussi commencé di ko laaj naan: Kader, lan la? Baadu dafa am leneen loo def? Ndax yow sa biir bi waroon na dañ. Lii nii la ma Amina waxoon, nee na boo ko defee sa biir dina dañ. Waaye boobu xamul woon lan la exactement. Il faut mu taxaw ci kanamu Amina pour mën ko ko wax. Noonu nag la ko yaa ji waxee ni ko: xaaral ma laaj Amina. Léegi nag ba yaa ji laajee Amina, si la ko Amina waxee ni ko: bàyyi leen ma ñëw, bu ma ñëwee mu taxaw sama kanam wax ma li may wax, su boobaa kii biiram bi dina dañ. Amina noonu la décidé ànd ak maamam, ñoom ñaar si lañu ñëw fi nga xamante ni mooy si dëkk bi. Waaye ba ñu agsee rek, waa dëkk bi commencé di leen xool, ku nekk xulli seen bët di xool ki nga xam mooy Amina, ndax gëjoon nañ ko gis ginnaaw ba mu dawee génn dëkk bi. Noonu nag la agsee Amina ak maamam, waaye ci lañu demee fi nga xamante ni foofu noonu la Kader taxawoon wax fa lim fa war a wax. Foofu nag la Amina taxawee, bàyyi ba Kader ñëw. Si la Kader taxaw commencé di ko expliquer. Mu ni leen nag: man maa ngi d'accord que ni doom ji maa ko jur ba pare, pare naa pour teek ba pare ni Amina, maa ngi lay jéggalu bu baax si lépp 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 li nga xamante ni mës naa la ko def. Mu ni ko nag lenn rek laa bëgg, mooy nga baal ma yow ak say mbokk. Lii nii dootuma ko defati sama biir àdduna. Ba mu defee loolu nag, wax ko wax boo xamante ni sincère woon na si li muy wax, ndax pare woon na pour def loolu noonu nga xamante ni loolu la wax. Waaye gars yi soulagé wu, yaayam ñëpp soulagé wu. Waaye tamit kii di Kader si la commencé yëg ay sensation, biiram bi commencé mel ni dafa am lu siy dox. Noonu nag la commencé yuuxu, waaye di yuuxu yuuxu yi méttee métti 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 métti. Waaye yàggul dara si la biir bi wàccee, wàcc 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 ba biir bi dem ba tollu ni mu tolloon. Loolu nag yaa ji kontaan si lool, akulaat doomam, waaye di jooy jooy yu metti. Xam na ni nag doomam dellu si na, liñ ko tegoon teggi nan ko. Amina aussi kontaanoon lool si li nga xamante ni kii di Kader d'accord na que ni moom mooy jur doomam. Noonu nag la Kader ñëwee, waaye fekk Amina si kër gi sukk tee biiram bi, waaye ni ko: li ma la wax yépp, xamal ni lu dëggu la si man. Pare naa pour yar sama doom, waaye aussi maa ngi lay jéggul si lépp li nga xamante ni teg naa la ko wala ma def la ko. Mu ni ko nag bis na ko tey man ak yow la ba abadan. Mu ni ko nag leen rek laa bëgg, mooy nga jéggal ma bu baax a baax a baax. Amina ni ko nag naa la jéggal, waaye jéggalu ma la ndax yow. Bu ma la jéggalee rek, xamal ni xale bii nii ma ëmb moom moo tax, te bëgg naa mu am papa, papa ju ko yar. Mu ni ko nag lenn nag laa bëgg, mooy nga changer bis na ko tey. Noonu nag la waa village bi commencé di nettali histoire bi xale yi dëkk bi, di leen wax que ni àdduna du góor Da ngay jàpp xale yi jigéen di leen def lu leen neex, parce que daa mës a def kenn loo xamante ni ay mbokkam liñ lay def dina la topp ba abadan. Xale yi jigéen ñi aussi si leen dem ba xam seen valeur, xam loo xamante ni war nañ ko def ak lu ñu warul def. Du dañuy ñëw di joxe seen bopp, dañuy xaar ba am li nga xamante ni mooy jëkkër. Loolu nag doonoon na histoire bu riche boo xamante ni bëre woon na ay jàngat, muy ci góor ñi wala muy ci jigéen ñi. Donc noonu nag la histoire bi di jeexee, ñuy joxe dig daje ba beneen vidéo, incha Allah. Donc gars yi, bu fekkee histoire bi neex na leen, dugg leen ci commentaire yi, ngeen defal ñu fa ay cœur yu rouge yu bari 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 pour remercier ñu. Waaye aussi ñu bañ a fàtte concours bi. Pour participer, da ngeen di abonné, aimer, dugg ci commentaire yi, def fa ay cœur yu bare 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 te partager vidéo bi ak seen xarit yi wala ci WhatsApp. Loolu boo leen ko defee, daa leen mën a am chance pour bokk ci tirage yi. Kon gars yi, maa ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.